Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Doore xibaar yi ak nag produit yi nga xam ne nemmeeku nañ ci ay cëru mala ak leneen. Waa douane ñoo ko daal di nag teg loxo ci aéroport international Blaise Diagne ci cadre opération bu ñuy duppee Tonnerre, nga xam ne nag Organisation mondiale bu douane moo ca daal di nag santaane ngir rek lépp lu aju ci wàllu nag organe ak ya ca aju ñu daal di koy xeex. Mbir moom nag dañ cee daal di lëkkaloo ak douane bu Sénégal. Teg nañ ci loxo ab lim ci biir xibaar yi, dinañ ci daal di nag jukki. Dinañu jukki itam foofee ca Touba ak màggalu tey nañu ko daal di nag amalee ci lu aju nag ci liggéey bi Revas daal di nag sumb lu war a toll ci 380 ci ay oto yi ñu daal di nag réparé. Seen jafe-jafe lenn la mooy autoroute Ila Touba amuñu moyen ngir daal di fay nag intervenir. Loolu nag jafe-jafe la ci ñoom ba tax ñu daal di koy sulli. Dinañ ci daal di nag dikk. Dinañu wax itam aju ci bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp. Nañ leen ko waxe woon, mooy rek journée mondiale paralysie cérébrale ak la muy daal di nag lor ci doomu aadama àdduna wërngal këpp. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar lu aju woon ci ponk wax sa xalaat yi ñu defoon ko rek antenne libre, lu mooy nag wàllu woowu ci xew ca diwaanu nag Touba. Ci njeextalal xabaar yi dinañ ci daal di ubbi antenne bi, ci jaajëfal Papa Abdoulaye Dieye mi ñuy àndal ci sottandikukaay bi. Faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ci opération bu mu daal di duppee Tonnerre 2020, cadre opération la bi nga xam ne nag Organisation mondiale bu douane moo ci daal di nag xeex lépp loo xam ne nag espèce la bàyyi ko ci jur gi ba ci sax wàllu gàncax gi, rawatina jur gi nga xam ne nag ñu ci bari jàpp nañu ne daanaka ñu ngi tàmbalee nag réer mër ndax bareetuñu. Cellule aéroportuaire bi xeex wàllu trafic googu lëkkaloo ak subdivision bu douane bu aéroport international Blaise Diagne daal di teg loxo ci dimanche 40 fan weeru octobre bi foofa ca AIBD lu war a toll ci 34 ci kilogramme vessie yi nga xam ne nag ci li thon yi di naawee lañ ko daal di nag jëlee. Waaye itam yeneen 40, yeneen 4 kilo yu teg ak genn wàll ci ay nag nageoire, maanaam nag li nga xam ne mooy laaf la ci wàllu nag jën yooyu. Ñu wax ne nag am na 16 ci ay bëñu mala boobu ñuy wax cachalot, ba tax ñu jàpp ne mbir yooyu yëpp, espèces yooyu dafay tax ñu daal di nërmeelu. Am na ñaari nit ñi nga xam ne nag ay nationalité yu bàyyi ko bitim réew la ñu daal di nag amee, doon def jël vol ngir tukki dem ca Paris ci Air France. Ñoom nag laale nañu ci mbir ñi ba tax na teg nañ leen loxo. Parquet bu Mbour mu ngi def liggéeyam ci wàllu woowule. Ci wet gi itam am na 40 yu tegal ci ay kilo li nga xam ne nag mooy ay laaf yu ndaw yu bàyyi ko ci jën yooyu ñuy wax requin. Yooyu itam teg nañ ko loxo ca AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Trafiquant yi daal di nag def li ni mel itam ci wàllu produit yooyu teg nañ leen loxo. Ñu jàpp ne mbir moom nag buñ ko doon jaayee ci ay bitim réew wala ci marché noir bi, ay millions ngi, ay millions ci ay millions ci koppar lay doon. Waa douane ñoo daal di nag, direction générale bu douane, bureau relation publique ak communication moo daal di siiwal xibaar bile. Sud FM seen rajo su ngeen di déglu, 9 waxtu tegal na 4 simili. Ñu daal di nag wéy ak yéen ca màggalug Tuuba. Foofee nag waa Revas seen taxawaay la ñuy njëkk daal di jukki, gannaaw ba nga xamee ne 380 ci ay oto daanaka réparé nañ ko, muy liggéey bi ñu def ci axe bi bàyyeekoo Dakar Touba, waaye itam beneen axe bi bàyyeekoo Kaolack Touba. Intervention yooyu yëpp daal di mucc ayib, waaye am nañu jafe-jafe mooy bu ñu bëggee intervenir ci wàllu autoroute Ila Touba, daanaka jafe-jafe la leen di indil ndax matuwaay yi war ñoom amuñu ko. Ñu jokkoo ji ceeg Adama Ndiaye. Adama Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama.
Waaw, mu mel ni nag waa Revas def nañ fa liggéey bu am solo, waaye nag autoroute Ila Touba bi mooy seen jafe-jafe.
Waaw, xayma bu njëkk la ñi nga xamante ne ñoo di waa REVAS, di kuréel gi nga xamante ne moo boot ñii di ay mécanicien ak li ci aju, ñoom seen taxawaay ci wàllu màggal bi, jot nañoo defar lu tollook 380 oto boobaak léegi. Te it li nga xamante ne mooy réparation yooyu ñu ngi wéy fi nga xamante ne moom moo di Touba. Mu di ay oto yu nga xamante ne nag ñu ngi ko def ci période mbas mi nga xamante ne mécanicien yooyu nee nañu ay jafe-jafe la ñu am ci wàll wi nga xamante ne moom moo di koppor. Leneen lu nga xamante ne mécaniciens yi xamal leen nañ ko bokk ci REVAS, nee nañu daal ñu bëree bëri dañ leen di woo fi nga xamante ne mooy autoroute Ila Touba, waaye ñoom ñàkk kaaraange la ñu am foofu ci fi nga xamante ne mooy autoroute bi, ndax amul ay balise, amul ay triangle, amul li nga xamante ne également mooy di ay camion yu ñu mën a remorquer ay oto ngir mën leen defar. Cheikh Diankha bi nga xamante ne moom moo jiite REVAS bi nga xamante ne moo nekk Ndakaaru, nee nañu daal moyens yi daanaka jotewul, waaye seen partenaire bi nga xamante ne moo leen doon jàppale ci wàllu sensibilisation ak ci campagne bi ni mel, mu di waa Shell, ñoom ren dañoo xaw a woyofal li nga xamante ne moom moo di seen loxo. Waaye ñoom it nee nañu ñu ngi rafetlu taxawaayu xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ndax jàpp na ci mbir mi, am ay xeetu xiiwal ya nga xamante ne yóbbu na ko ba seen liggéey mën a jàppandi. Ñeneen ñu nga xamante ne ñoom ñoo di waa REVAS wax nañ ko, nee nañu daal bëgg nañ nguur gi gën leen gëstu ci li nga xamante ne moo di seen taxawaay. Te loolu am nañ ci yaakaar, ndax nee nañ ministre bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu formation professionnelle di Dame Diop jaar na fa ngir nemmeeku leen. Nee na daal bu ñu paree ñoom nañ leen defal ay rapport ñu mën a xool taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci 126e édition Magal de Touba. Jamono yi muy wax ak yéen nag, nit ñaa ngi waaj, ku ci nekk di ñibbi fi nga xamante ne foofu nga jógee. Am na sax taw bu nga xamante ne jot na cee rot, xawoon naa am tuuti jafe-jafe, waaye nag fi mu toll dëkk bi feex na, ndax tàng dafa tàngoon jër. Adama Ndiaye fii ci Touba pour la rajo Sud FM.
Adama Ndiaye, ñu daal di koy jaajëfal bu baax. Ñu daal di desandi Touba googu ak lu aju sax ci wàllu nag jur gi, wàllu nag xar yi ba ci nag yi, ay junni junni ci ñoom ñu daal di ko fay nag tëral ci occasion màggal gi. Mbir moomu nag xayma jib na ci nag service bi yore wàllu élevage ak ñiy daal di càmbar ak naka la ñuy rendee jur googu. La ñu daal di nag gis mooy matuwaay jël nañ ko laata ba ci sax gannaaw bu ñu rendee ba noppi ngir rek jëfandiku gi mën rek mucc ayib. Chef service régional élevage ak production animale di docteur Mame Diarra Ndiaye di ci dellu si ak Adama Ndiaye.
Élevage rôle bu am solo lay joué ci màggal bi. Ñoom ñooy saytu yàpp bi nga xam ne moom la ñuy war a lekk. Dañ koy saytu, xool ko bala ñu mala bi nag, muy xar, muy béy wala gëlëm, su ñëwee rek dañ koy xool balaa ñu koy rey pour amul ay yéen si ñoo xam ne dina wane benn jàngoro wala boog wane ne kii dafa sonn. Bu ko defee loolu, bu ci paree, buñ ko reyee, dañ koy daal di xoolaat yàpp bi, xool yéen organes yi nekk ci biir yëpp, toujours pour xool ndax amul si ñu wane benn feebar wala benn état de fatigue. Loolu nag ci la ñu nekk depuis màggal. Daanaka bu ñu ne des na 2 jours, agent ñu ngi actuellement, ñu ngi ci terrain bi di def seen liggéey. Dañ leen répartir en groupe, groupe de sept. Groupe bu nekk ñu affecté la ci benn site boo xamante ne dina am ay mala, ay nag yu bëri, mala yu bëri yuñ fa regroupé di fa rey, parce que comme mënuñ leen a rey ci abattoir yi ndax day xaw a xat ba pare dafay sori. Te sax na autorité dañuy demandé woon à ce que ñu autoriser leen ñuy abattre, que ça soit ak ñoom wala boucher yi, ñu abattre ci ay sites yoo xam ne dañ ko aménagé pour loolu, mais agent yi teew foofu pour mun a xool, saytu yàpp bi, ndax rek ngir ñu mën a jox pèlerin population bi yàpp boo xam ne day doon yàpp bu sell. Dispositif bi ñu am au niveau régional war na mat ay 20 yooyu. Léegi nag ministre bi daf ñoo envoyé ay agent yu jóge ci yeneen région yi, comme ñu mel ni région Fatick, région Louga ak région ci Kaolack. Kaolack fii jóge na fa, Fatick fii jóge na fa, Louga tamit am nañ fa huit. Donc au total ñu am foofu 10, 20 agents yoo xamante ne jóge nañ ci yeneen régions yi pour ñoo jàpp ci liggéey bi.
Ba tey ci wàllu santé ak bés bi ñu jagleel wàllu paralysie cérébrale, 6 fan ci weeru octobre bi kon bésug tey la feebar boobu ñu gis ne nag ci lii mën a rek indil nit ñi ay manqué manqué, rawatina xale yi, fës na ndax 17 million yoo jël ci àdduna wërngal këpp feebar bi dab na leen. Ne ñu nag amul xayma yu wér fii ci nag mim réew, waaye statistiques yi ñu joxe mooy ci 1000 ci ay nit ñu daal di nag gane si àdduna ci l'Afrique bokk, 10 yi daanaka feebar bi daf leen di laal. Kii di professeur Moustapha Ndiaye nekk neuropédiatre di ci dellu si, ñu déglu ko Babacar Samb.
Paralysie cérébrale moom lañ doon wax bu njëkk infirmité motrice cérébrale wala IMC. Ay xale lañ yu am retard, xale yu war yu munta toog, munuñ dox, alors que am nañ âge bi pour toog, pour dox. Li koy indi mooy seen cerveau bi dafa am problème à un moment de leur évolution, soit bi nekk seen biiru yaay wala bi ñuy juddu wala année yu njëkk yi. Su fekkee dafa am jafe-jafe, dafa am problème ci cerveau bi, mën na gàllankoor développement bi. Ministère de la santé bi nga xam ne moom moo yore liggéey boobu amul statistique sur le sujet, mais li ma mën a wax mooy soo demee hôpital Fann, soo demee Albert Royer, si xale yi ñëw di consulter pour problème neurologique, su mooy épilepsie, paralysie cérébrale moo ci topp. Donc bari na trop trop. Li ma la mën a li ma xam daal te mën la ko wax mooy su jëlee Afrique, à peu près 1000 xale yu juddu, 10 yi dañ koy am. Donc mën nga seetlu foofu Sénégal en l'absence de statistique officielle. Li ko mën a indi bari na, mais mën nañu wax ne Sénégal, Afrique, ñaari yëf en tout cas ñu si ëpp lu ñu koy indi. Benn bi mooy jafe-jafe yi am si ëmb yi ak wasin yi. Ñaareel bi mooy infection yuur gi, parce que su fekkee jigéen dafa ëmb, su fekkee dafa ëmb, consultation yi demewut noonu, suivi bi demewut noonu, accouchement bi su ko defee si condition yoo xam ne demewut noonu, mën na am jafe indi jafe-jafe si cerveau xale bi.
Ci la ñuy daal di dellusiwaat nag ci jafe-jafe usine Point B bu Sen'Eau ak indi panne ba mu amee, mu daal di nag indi ay nag rëq-rëq ci séddale ndox mi fii ci Ndakaaru. Ci rëq-rëq yooyu am projet bu ñu daal di nag teg relifting ngir rek fexe daal di door ay liggéey yu mag yu ànd ak sécurité, bu ko defee nag wàllu séddale ndox mi bañ a amati jafe-jafe Sosette Kali.
Waa Sen'Eau ñoo nekk ci ñetti chantier yu ama am solo ngir mën a saafara jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci séddaleem ndox mi ci Ndakaaru jamono ji, te benn fuite ci circuit bi waral ko. Malick Mbaye, directeur régional de la production ci Ndakaaru, nekk it responsable des ouvrages de production de Dakar à Thiès.
Fii mooy xolu système bi, importance bi mu am ci wàllu système bi nga xam ne moom lañ tëral pour muy ndox. Fii bu doxee, alimentation en eau Ndakaaru mu ngi dox. Fii bu doxul, ñàkk ndox am. Donc li ko indi mooy dafa am ay feebar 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 yooyu nag la ñuy defar. Li ñuy liggéey nii indi tax ne mbànd mi mënatuñu ko tëj, maanaam mënatuñu fexe ba ndox dootu ci ñëw, ce qui fait que liñ ci war a def ci de temps en temps, toppatoo biñ ko war a toppatoo ni ñu ko war a defee, du ñu ko mën. Donc li nii bu ñu ci Yàlla dimbalee ba mu àgg ak jàmm ak salaam, dafa ñuy mën a may boo lëgee lépp luñ ci war a def ci wàllu liggéey ci mbànd yi ñu def ko ci.
Ngir bañ bile mbir jéggi dayoo, dem sax bay yàq réservoir yi wala fuite bi dikkee neneen nu mu gën a métier, tax na ba ñu samp projet relifting, muy maanaam yeesalaat.
Xam ne ab fuite la boo xam ne dañ fay ñàkk ndox, te li ci gën a doy waar mooy bu ñu ko toppatoowul mën na indi yàqu-yàqu boo xam ne daf ñuy bett, te bu keroogee dégâts yi muy def mooy ëpp fuuf bu fekkee ni ñun ñoo jël suñu matuwaay daal di taxaw daal di ko defar tranquillement, gàllankoor wala jafe-jafe yi nga xam ne nii mën na ko indi gën a néew. Donc loolu mooy justifier ñu ne fii comme dara sutu ko ci daayoo, dañ ko war a toppatoo, war ko sécuriser. Et loolu li ñu ci bëgg, buñ ko ci amee, day tax liggéey bi gën a jàppandal et puis nit ñi ñu gën leen a mën a satisfaire par rapport ak li ñuy xaar ci ñun.
Ngir mën a doxal projet relifting bi, tax na ba yenn ci gox-goxaan fii ci Ndakaaru dina leen jafe ñu gis ndox. Malick Mbaye.
Zone Yoff, Ouakam, Ngor mooy zone yenn les libertés, yenn partie centre ville. Donc yooyu mooy zone yi nga xam ne ñoom lay vraiment gën a impact.
Lu ci mënti am, Sen'Eau mu ngi xamle ni dinañu tàmbalewaat di séddale ndox mi ni mu ko waree fileek 10 waxtu ba jàpp 12 waxtu.
Ci la ñuy daal di dellusiwaat ci beneen xibaar ba tey bu aju ci wàllu nag douane ak teg loxo produit yi nga xam ne yu bon la diggante Kaolack ak Kaffrine. Bu dee saisie bi aju nag ci Kaffrine war na toll ci 426 ci ay kilo garab yoo xam ne baaxul, ci opération bu brigade mobile bu douane bu Kaffrine daal di nag def. Mu daal di fexe teg loxo ab berline bi nga xam ne nag dafa feesoon dell ak ay garab yoo xam ne nag baaxul, mu nekk foofu ca diggu Kaffrine. Gannaaw ba nga xamee ne nag teg nañu ko gët, ci la nag élément yu brigade bu Kaolack bu Kaffrine googu daal di nag fexe ba maîtriser terrain bi, daal di koy itam tëggal ab ndëgg sirax. Ci la nag daal di fexe ñu dérouter oto boobule ba sax 426 kilogramme garab yu nga xam ne nag baaxul te ñu xayma ko ci 18 million ak lu tegal ci suñu koppar, ñu daal di fexe teg ko loxo kon ci berline googule. Nee ñu itam bokk na ci ay produits yoo xam ne wàllu aphrodisiaque yiy joxe wàllu nag ngóora fekk nañ ko fa. Leneen li mooy Kaolack, foofee itam lu war a toll ci 540 ci ay chanvre indien teg nañu ko loxo. Subdivision bu douane bu Kaolack moo ko daal di nag def boobule opération. Poste douane bu Saboya lañ ko daal di nag amalee lëkkaloo ak subdivision bu Kaolack. Ñoom nag dañoo njëkk a teg loxo 240 kilo chanvre indien yi nga xam ne dañ ko daal di nag conditionné, séddale ko ci juróom-ñeent ci ay colis. Beneen bi nag mooy ab moto Jakarta bu doon yëpp 300 ci ay kilogramme yamba, moom itam teg nañu ko loxo gannaaw embuscade buñ ko daal di nag def foofa ca wetu pont Kër Mbukki. Ba tax nag ñu xayma lépp ci wàllu koppar, maanaam la ñu teg loxo ca Kaolack war na toll ci 46 million ci suñuy koppar. Bureau relation publique ak communication bu douane daal di joxe xibaar yi ñuy def ay opération mag yu mag diggante Kaolack ak Kaffrine. Mu nekkoon pàcc bu njëkk bi ci jotaayu xibaaru ñaareelu pàcc bi, ñu ubbi antenne bi ci Wax sa xalaat.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat, ñu daal di koy nag door antenne libre nañ koy daal di amalee wàllu Touba itam ñu pàccal ko ci ngir mën ci àddu gannaaw màggal ga. 88 628 98 98. Pape Lay, ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Bàcc Siis Kër Madaro.
Bàcc, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu di ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziar njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp, ñoom it leen ñaanal jàmm. Di ñaanal suñu mbokku baykat yi, nawet bi yàlla na ko eggaleeg yàlla eggaleeg jàmm, te lépp lu ñu jëm yàlla nañ ko muurloo. Di ñaanal ñu màggaloon, yàlla woñ delloo leen jàmm, ñu fekk seen i njaboot ci jàmm. Oustaz. Ba bala may tàmbale, damay féliciter Jean Paul Dias ci nomination bi ko président Macky Sall nommé, nekk conseiller spécial du président de la République. Yàlla na ko jig jig Sénégal. Oustaz.
Waaw.
Damaa dégg nit ñu bëri naan Mansour Faye, Sonko warul tontu Mansour Faye xawma, mais attends, nit ñi nañu bon, nañu àtte dëgg. Mansour Faye musul tudd Ousmane Sonko. Indi émission lañ ko invité grand jury, mu wax li muy wax. Ousmane Sonko dem woo journaliste yi attaqué ko. Moom mu def conférence de presse fayu, ñu ne ko wala waroo woote conférence de presse de fayu, te nit woote conférence de presse tooñ la. Waa ji li mu wax dafa yomb, c'est clair et net. Dane ko da ngay xeex système bi bëccëg, bu guddee nga dem di wuti ay audience. Mais loolu c'est clair et net. Mu ne ko boo nee prip ma génne ay firnde. Wax ji dafa du waxu xale de. Bu jëruñu naan ay affaire temps booy ay boo nee prip nangam nangam, déedéet. Dane ko boo ma joxee feu vert Ma génne ay preuves yi wane ne yow lii yaa ko def. Mais loolu c'est très simple. Du moom loolu danaan def lu mu def ñu naan waa Ousmane Sonko bu waxee kenn du wax. Léegi nag boo waxee dañ koy tontu. Ci classe politique bi la nekk, c'est un politicien comme ñëpp, du yàlla du yonent. Ba bu waxee kenn du ko tontu, bu waxee ñu naan waa wuru tontu kii, bu mu tontu kii, ñëpp lay waxal parce que Sénégal la bëgg. Man loolu laa ci xam. Beneen bi ci topp, PUDC, dama dégg naa sama mbokk yu bëri, ñenn ñi vraiment maa ngi félicité Malick Cissé, wax na lu rafet li nga xamante ni Pape Demba Bitèye mi ngi koy def foofu. Am na tamit ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi laaj, ils ont le droit, am nañ ci sañ-sañ parce que li ñuy laaj ñoo ko moom. Waaye président de la république moom li yéene mooy bala fiy jógee lépp lu mu man du def lépp nag, parce que daanu dañu suuf, day def li man dem bàyyi keneen ñëw def. 2019 bi mu demee Nioro xaw ma Kaffrine, dafa wax ni PUDCD bu njëkk bi phase 1 ñu ko consacré woon ca kaw Tamba, Fouta, Kolda, Ziguinchor. Mu ni phase 2 bi kii la ko bëgg a def Kaolack, Diourbel, Louga, Fatick. Kon président bi ngi ci yoon bi. Comme bu kenn wax nag bu kenn yàkkamte, parce que man damaa am courant am ndox, kon bu ko nit day jooy waruma ko koo bañal. Waaye nag courant yi nga xam ne installé nañ ko te taalaguñ, li tax taalaguñ ko mooy faaw centrale yi pare, parce que li fi nekk ci courant attanu ko, buñ taalee dëkk bépp dëkk bi day coupé waat. Wasalaam.
Waaw, kon mu ngoog jàngatam ba ci ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko Pape Laye 88 628 98 98, allo.
Waaw, séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, tout d'abord ñu ngi ñaan yàlla màggal bi nga xamante ne soobu nañ ko. Yàlla na ci yàlla subhaanahu wa taala jaarale wéral bépp feebar woo xamante ne dugg na ci àddina. Te di wax ne rek joxe nañu exemple bu rëy a rëy que ne l'islam mën na organiser ci lu mu mën doon. Kon ña doon tëj jàkk yaak ña doon def yu bëri bëri nañ ko xoolaat. Waaw, ndax mbir mi fu mu toll nii léegi moom Sénégalais yi war nañ mën a dundandoo ak moom. Li des mooy ñu ngi wax Sonko liñ ko waxoon keroog rek ba mu tontu. Waaw, parce que ku jiitu la ñuy sànni xeer. Ñi fi nekk tey maa ngi jaar ñaan opposition muy Idrissa muy Sonko Gakou ñooñu ñëpp nañu ànd doon benn. Réewum Sénégal nag ay bopp yu fees ñooy ànd mën a lënkoo nekk benn ngir mën a liggéey Sénégal. Bu kenn tuumal kenn. Kenn ku ci ne sa intérêt politique ngay doxee te tey sa gisin nga xam ne lii moom parce que Abdoulaye daana ànd ak Abdou Diouf di liggéeyandoog moom, bu élection jotee mu gën dem élection. Donc buñ ko mën a xañ keneen. Waxuñu nag dañu bëgg a ànd ak ñi fi ne, ndax ñi fi ne moom la may xelal Jean Paul Dias mooy lekkatu neexal yi ñu ngi koy piis bu mu nangu xaalisu réew mi ak alal réew mi lañ leen dénk. La mu doon wax démb kàddoom dégg démb tey la gën a doon dégg. Kon dégg moom laa yuxayyir incha allahu taala. Wasalaam ala man ittabal huda.
Waaw Pape Laye, kon ñu xaarati keneen ba tey jël ko ci ligne bi 88 628, allo, waaw.
Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, Ibrahima Ndiaye ci ngoon damaa duggoon mu dagg, xam naa réseau bi la.
Waaw.
Waaw, li ñu doon wax rek mooy ci wàllu magal gi dañ doon wax ci wàllu ndox mi rek, ndax mbir mi metti na te nii ma la ko waxee ñu ngi gërëm nag Sénégal gépp nag, wax dëgg yàlla, ndax kenn ku nekk def ko def lay kàttan. Waaw, sur li ñuy liggéey dans sama nation ñoom te gàcce ngalaama ñoom. Juróomi kaar lañ joxe la ca war a def lépp, benn kaar bi jël ko affecté ci ndox muy roote ndox demee ko ñëw. Mais lii ñaan waa Touba ca kanam la dëgg sur Louga nañ ji moo xool ñaata milliards moo indi biir Touba, ndax xam ne ni bu la dëgg joxe Touba ndox bu ko jox ndox du ko at, mais 15 jours avant ak 4 après ma muy 8 jours.
Allo Pape Laye, dafa mel ni amati. Waaw, amati na jafe-jafe, dafa amoon jafe-jafe daggoon mu dellu si waat, waaye nag li ni mel la ñu daal di nemmeekuwaat ba tey 88 628 98 98, ñu xaar keneen bitim réew 33 800, allo, waaw.
Allo. Allo Adama.
Waaw.
Waaw, man la Anna di woote Parcelle, ma ne.
Waaw.
Ñaan yi jóge ci xalif général des Mourides ak kilifa diine yépp ñoo ngi koy rafetlu. Tey ñaan ñu yokk ñaan yi ndax naataange gën a yaatu ci Sénégal, xéewal gi gën a baawaan. Ni àddina bi demee, déglu suñu kilifa yi lu am solo la. Maa ngi rafetlu bu baax li taalibe yi sàmmoonteeg ndigal yi sëriñ bi joxe. Respecté nañu geste barrière yi. Maa ngi jaale ñi ci am mbokk bu génn àddina ci accident yi. Massaw ñi ci am blessé. Fépp fu taalibe jóge màggal si, fépp fu Taalibe jóge màggal si, maa ngi lay ñaanal sunu borom yàlla jàppale la ba nga delluwaat ci jàmm ak salaam, ñibbiwaat ci jàmm ak salaam ci say njaboot. Maa ngi rafetlu bu baax loolu président Macky Sall def, ñaari titre foncier yi mu joxe. Wax sa baaxu morom du wàññi dara ci sa mbaax. Kontaan naa ci député Bara Dolly, xaw ma noonu la tudd, bokk gis-gis, opposant la, waaye dégg ngeen mu taw jaajëfal na bu baax yëf jooju président Macky Sall def. Dafay lu baax loo xam ne boo ko gisee daf lii dafa jafe ci opposant sax nga gis ko muy waxal président lu baax lu mu def ak yooyu dafa jafe. Loolu la ñu war a changer. Da ngay gis lu baax lu président bi def pour nga wax ko ci sa làmmiñ fan di bañ. Nañu bàyyi soxor ci ñaan, loolu baaxul. Gërëm gërëm suñu police ak suñu gendarmerie ak mboolem couvrir ngeen màggal gi bu baax. Da ngay déglu Sud FM mbaa nga di ko seetaan ci télé yi, xol bi sedd guy. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan yàlla may ñu ñu màggal ko ay ati ati at at yu baree bari bari bari. Merci Adama.
Waaw, mu ngoog soxna si, kon ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, ñu woy ci jotaayu wax sa xalaat, 88 628 98 98.
Way weet ba doomi soxna.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam madame.
Waaw.
Yaa ngi ziare, man la Gassama.
Gassama, waa, ñu ngi lay delloo ziar waa.
Waaw, li may wax de, yàlla mi jàmm, ku mu jàmmal nga jàmm, alhamdulilahi rabil alamin, sant suñu borom. Parce que coow li bëri woon ak remercier gouvernement bi. Gouvernement moom li rek lañ ci soxla, nay dal dal daal, dal dafa baax ci lépp. Parce que avant màggal gi dégg nañ ci rajo bi nit ñi menacé na màggal gi am na lii, am na lii am. Yaakaar naa nag li ma wax toujours, nañ ñaan yàlla kan ñun xam nañ tey mais xamuñu suba. Mu ngi nii jàll na, lañ ca ñaan ci lu baax yal na ko suñu borom def. Heure buñ ci am nañ ko rectifier. Dal daal mooy faj lépp. Sant naa nag gouvernement parce que su am na lu mu doon def rek lii naroon na indi, parce que am na ñu ko doon mëbët, mais yàlla li ma mooy jàmm, yàlla nañu jàmmal, yàlla na fa wàcce Sénégal xéewal, dàqal ñu seytaane. Lépp lu ñuy dugg rek nañ ci demee dal ba yàlla jàppale ñu, ñu dugg ci ab bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Man loolu rek laay sant, man damay sant parce que wax ji bëri woon na, mais comme deme na nii ba mu ngi jàll nañ liñ ci def rek, yàlla na ko suñu borom nangu ba yàlla may ñu fekk ko déwén te tal ko. Jàmm ak xewal Mamadou.
Ok, mbokk moomu wootee bitim réew, jaajëfal ko Pape Laye. Ñu jël keneen ci ligne bi, 88, allo.
Ki la tudde doom kooku bëggul sa tur di fay, ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Jàpp naa dootuma bàyyi. Way weet, way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa.
88 628 98 98, 33 841 22 33 bitim réew. Ñu ngi ci jotaay wax sa xalaat, libre antenne, ngeen mën rek jukki poñ bu leen neex daal di koy rek jàngat, teg ko ci teggin ba ca la xew ca Touba itam ngeen mën ci àddu ci 88 la 628 98 98. Pape Laye, ñu jël keneen ci ligne bi.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xel mi du dem ci moom.
Allo Mame Adama.
Allo, waaw.
Xam naa réseau bi tey moo xaw a naqare, xam naa ne.
Waaw.
Waaye li ñu njëkk daal, ñu ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal képp ku Sénégalais boo xam ne bi dugal na sa loxo ci màggalu Serigne Touba gi.
Lii woon ne réew mi ñoo ko bokk, nee na ak sëboor ñu ko def ndax réew mi dafa xat te ñoo ko bokk. Lac de Guiers gi nag il faut que ñu jéem a fexe mu dugg Touba ba màggal gi desee 4 jours ñu demine Ndakaaru, après màggal 4 jours ñu door tëjaat van boobu jox ko Ndakaaru, parce que fii moom ab réew la neexut a amal ndox. Su ma la waxee màggal gi tey man du ma fenn lu wutim ndox ak biis laa yor boo xam ne bi ne maa tàlli fu nekk dugg nañ fa ci wutim ndox. Mbir mi dafa métti mu tàng tekki. Kon maa ngi ñaan Touba ca kanam aussi ñu jëm ubbi seen buntu, loolu ñu jëm ko boole ci programme bi. Beneen bi maa ngi ñaan ñu dimbali ñuy jàng alxuraan ak ñi ko jàngale, rawatina daaray Kokki, ndax alxuraan mooy dëgg. Ku ñëw Touba xam ne ñii li ñu nekk lépp alxuraan moo leen ko may, muy Touba di Tivaouane di Laayeen di Njaasaan, fu ci nekk alxuraan moo leen may li ñu nekk. Kon war nañu gën a fonkaan alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Kon ñu xaarati keneen Pape Lay, jotaay wax sa xalaat 88 628 98 98.
Ku sàggana fay bi dante loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
Allo, salaamaaleykum, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sang bi na nga def, Alaaji Adama.
Waaw.
Honorable de Guy Marius Sagna numéro 2.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu waa commune rurale bu Thiamène Maïmouna bi ak waa Touba Mbacké. Di ñaan réew mi suñu borom mi yore jàmm, Adama. Yàlla dolli ñu jàmm. Te it lépp lu ñuy jàmm yàlla ci Touba yàlla tasaare ko ci biir réew mi. Pour wax la rek, président Macky Sall dégluwul askan wi. Dégluwul askan wi. Parce que nit ñi nekk ci jafe-jafe, ñoom muy nommé ay postes yoo xam ne amul benn njëriñ ci réew mi. Dégluwul askan wi, toujours ma wax ko fii, gars yi di ma attaqué. Mais président Macky Sall liiru Sénégal yi jafe-jafe yi ñuy dund. Adduna bi pour xool nu ñuy génn ci jafe-jafe yi ñuy dund ak feebar bu bon bi. Moom muy yokk ay chargé de mission, yokk ay ministres yoo xam ne amuluñ ko benn njëriñ, ay conseil spécial ban njëriñ la ko amal, ak ay envoyé spécial ban njëriñ la amal réew mi rek laa lay laaj. Yow journaliste nga, sa yoon nekku ci Sénégal yi li ñuy dund. Commune rurale bi tamit may mun naa ngi nii ba léegi seen tëli bi 22 millions lañ génne, ba léegi jotuñu si. Sénégal yi mboolem enseignants yi ngi toog, gis nga même les grévistes là, waa justice tey jii nii ñi nga am problème. Jéemul régler situation boobu. Pourquoi ministre bi yore justice bi mu wàcc wala mu laaj ko li xew ci justice bi? Mais président bi daal, tout le monde sait que léegi d'accord nañ ne moom mënatul léegi. Président mënatul parce que dafa doyal, mënatul. Su mënul na joxe réew mi, mënatul. Nañ ko wax ci màggal gi mu leer, na ko xalifa bi waxaale suba, wax problème bi. Macky Sall mënatul a dem, dañu waxante dëgg. Réew mi laajatul nommé ay ministre, conseil, ay chargé de mission di bëgg a dee, xiif bi di bëgg a réer ñi ak nañuy def ba génn ci feebar bi. Moom muy nommé ay ministre yoo xam ne amuluñ ko benn njëriñ. Dañu waxante du aqulay taala surtout wax bi ñu duma attaqué, mais man j'assume tout, j'assume tout. Mënuñoo dem na daane gouvernement bi, gouvernement bi doxul, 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 doxul. Ñii mënuñu, mënuñu. Au nom de créateur ñii mënuñu, mënuñu. Waaye Adama, nañu waxante dëgg, lii ñàkk mën na waay.
Waaw, loolu gis-gisam di jàngatam. Keneen la ñuy xaar jël ko ci ligne bi, Pape Lay, 88 628 98 98 bi réew mi.
Oustaz.
Bitim réew, waaw, allo.
Boy Malika, na nga def?
Waa, ñu ngi fi.
Ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi ci jàmm, waaw.
Ñu ñaan yàlla màggal gi yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari, lépp luñ fa ñaan mu néew bu bari yàlla nañ ko yàlla boole nangul. Ñi fa demoon ñëpp yàlla na yàlla tegoot ci yoon ni jàmm, ñibbi si jàmm. Mbas mi nag moom yàlla nay gën a jeex ak jàmm ba ñu fekk gàmm ak jàmm, incha allah.
Ok.
Adama. Gis nga Macky Sall fa mu toll woon. Nga xam ne bu saagaa sax ñu ni saagam wee neex. Foofu la Sonko tey, Sonko tollu tey. Mais nañ ko nangul ci lillahi wa rasuli. Nañu nekk un démocrate. Sonko c'est un opposant. Fi mu nekk nii ñoom seen saakub suukar, waa gouvernement bi seen saakub suukar fi mu nekk nii bu ñu ko xëppee kaani lay doon ci ñun. Gis nga Sonko saakub kaani fi ne bu ñu ko xëppee saakub suukar lay nekk ci ñun. Te maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ba ko Serigne Babacar Si seetee Ndar ba muy ñibbi, mu ñëw gunge ko ba ci bunt bi ni ko Babacar ba mu ñett yoon ni ko sax na nga sax ci dëgg.
Ku ñëw fekk la ci, ku ñëw kuy dem bàyyi la ci, bàyyi la ak dëgg. Loolu muy nit. Te damaa dégg maam Cheikh woon wax ni bu ñu nee xale baa nga ba ñu ñëpp daw topp ca. Macky Sall nag kenn waxul liggéeyul. Dem na Touba. Sëñ Mountakha ñaanal na ko, nee naa ko bàyyi nag sëñ Touba, bàyyi sëñ Touba nag ku ñu bàyyi rek moom ñu mën a am yaakaar ci yow. Waaye nag bul fàtte ni Idrissa Seck dem na fa it, nee na ko lu ne mën naa xew. Waaw, lu mel ne lekk mën naa xew, lépp la nañ ciy bàyyi xel. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Mu ngoog Pape Lay, kon ñu xaarati keneen ci ligne bi ba tey, ñu wéy ci jotaay boobule wax sa xalaat. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam waaw.
Sëñ John, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Alhamdulilah, Aliou Diouf, Paris.
Ñu ngi lay nuyu, Aliou.
Waa di nuyu honorable député boobu génn léegi, ndey ji réew Guy Marius Sagna numéro 2. Di ci yokk Bour Sine. Lu mu wax dëgg la de, gars yi dañoo tële de, dañoo tële te yàgg naa leen wax kii nañ gaaw nañ wax nu mu tuddati, kilifa yi diine yi ak kilifa aada yi nañu wax Sénégal fu mu jëm baaxul de. Ba pare lii mu fal nii Jean Paul Dias, Macky Sall lu mu def rek calcul politique. Xam na ne Barthélemy Dias mu ngi jëm ci kaw, nit ñaa ngi koy déglu, mu bëgg a indi jaxasoo seen biir di fal papam. Mais loolu ñoom loolu mënu ko sax, parce que déjà kii kër Jean Paul Dias la dëkk Barthélemy. Kër gu mu jënd sax amu ko, ndax nit ku jub a ngi noonu. Waaw, nit ku jub. Bon, loolu sax dama ciy kii nii rek, mais RTS man moo ma taxoon di wax. Mais RTS ñoom askan bi lañ fi nekkal wala président bi? Parce que RTS ñun si suñu impôts yi lu ñuy dagg dañ leen di fay. Kon ñoom dañ fa war a nekkal opposition, nekkal ci pouvoir. Mais état bi rek, pouvoir bi rek la ñuy génnee ay mbiram. Opposition bu ñu defee lu baax sax wala kii duñ ko filmer, wala di filmer yeneen affaire yoo xam ne dañ koy dagg di ko defar pour mu arranger pouvoir bi. Yooyu war nañ ko xoolaat. Sinon kon ñu privatiser ko, parce que nit ñi mënuñu aussi di dagg impôts yi nit ñi, ñoom ñu nekkal ci pouvoir bi. Kooku aussi débat la parce que RTS pouvoir bi moomu ko. Sénégal ñëpp ko bokk. Waaw, opposition.
Ok, jërëjëf. Mu ngoog Pape Lay, kon ñu xaarati ko am beneen xalaat. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam waaw.
Waaw Thomas, ñu ngi lay nuyu waaye di la siyaare, di nuyu mbokk yi nga liggéeyandoo yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñoo ngi nuyu mbokk yi déglu aussi, ñoo ngi nuyu sa suñu Thomas bale Adama ak Adja Soda, di leen ndokkeel ci bis bi. Yal nañ ko yàgg a fekk ci, yal na yàlla def ci barke màggal gi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbas mi jóge fi. Kàttanu yàlla, barke alxuraan bi jaay seydi bu jot. Ñoo leen siyaare bu baax di leen li ma jot a dégg ci kii mbokk mi wax lu ñu fal kii benn waay bu politicien kii opposition ku bokk, waaye man laa wax dëgg yàlla bu dee ci loolu man su ma sañoon wax dëgg yàlla opposition bi yëpp da leen di woo sa waay seet ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ, mu dugg leen ci gouvernement bi ñu ànd liggéey. Te xam nga Sénégal actuellement fi ñu toll nii actuellement politique politicien bi dafa war a doy, dafa war a jeex tàkk, te ñu xool as kii intérêt askan wi. Wax dëgg yàlla rawatina mbas mi dugg ci àdduna bi, yaakaar naa Sénégal yàlla defal na leen ci sutura sax jàmm ak salaam, parce que boo ko xoolee par rapport ak yeneen réew yi fii ngay wax xam ne ay junni junni ñi day lu ñuy wax yoo ay junni junni ñoo ci dee. Waaw, ak ñu feebar tëdd ci bis bu set. Fi mu ne affaire bi mi ngi génn taay yi dafa xaw a tàkkarnaase trop. Waaw, kon nag loolu bu ñu yàlla defalee sutura affaire yi jëm daawoon, wax dëgg yàlla dañoo war a sant yàlla, yàlla xeeb dolli ci barke Alxuraan. Gouvernement bi nañ leen encouragé, parce que wax dëgg ñu ngi góorgóorlu, jàmbaar lañ. Néew ma lépp baax na 100%, parce que yàlla rek moo man loolu, moo ko mën a def, moo xam ci màggal gi la, moo xam, waaye wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu la ñu mën, jàmbaar lañ. Yal nañu yàlla jàppale mu ñu gën a réussir, parce que bu ñu réussir ñun suñu njëriñ lay doon daal, njëriñu askan wi lay doon, moo gën daal. Man wax sa xalaat bi sax su ma kii woon te joxe solution lañ koy tuddee sax far di ko tuddee ci joxe solution, parce que itam wax dëgg yàlla loolu mooy li am solo daal. Waaye xaste ki ay kii ak yooyu, kii baaxul, Macky Sall baax, kii baaxul, loolu yëpp wax dëgg yàlla am na loo xam ne lii daal du intérêt réew mi daal, du intérêt askan wi.
Waaw, Mu ngoog Pape Leye, ñu jël keneen ci ligne bi ba tey, jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Bu amee ki yegg si ci ligne bi ñu jël ko.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Allo.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Yaa ma retour, allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, sëñ bi.
Waaw, dégguma de, mais ma wax rek suma xalaat.
Waaw, waaw. Aywa, yow la ñuy déglu.
Ginnaaw loolu, affaire ndox mi. Wax dëgg yàlla, li xew Ndakaaru nii waroon nañoo mën a avertir nit ñi bopp. Dakar amuñu ndox depuis ce matin, kenn toq. Lu mel noonu war nañ ko mën a wax nit ñi préparé si ndox mi am na pression, nit ñi duy ay seen réservoir yooyu, mais man dégguma ko fenn.
Ah, wax nañ ko fii de démb, wax nañ ko fii démb.
Allo.
Allo, waaw, ma ne fii wax nañ ko fi démb.
Ah, man dégguma ko. Ñun dégguñu ko. Fii kër koo laaj mu ne dégguñu ko. Ñu bari de information bu métti bu mel nii moom, information bi war na gën a mën a jàll ba ñëpp dégg ko. Parce que xëy sa matin ba léegi benn toq ndox kenn amu ko. Information bi jàlloon, ñu xam ne nii lay demee, dina gën a tane. Waaw, loolu la. Et puis ndox mi si Touba tam ñoo ngi leen di masawu. Foofu tam xam nga la fa am, seen communication yi jàll ay OFOR ak ay ñi yore Sénégal Touba ci kanam ak ñeneen. État bi na góorgóorlu te bàyyi ji ñaata yi. Touba ci kanam dañu leen a war a delloo njukkal. Wax dëgg yàlla, dañu leen war a delloo njukkal, mais ñi nga bëgg a jël yëpp këpp leen ko naan ñoo dañ fi daggoon ay tiwoog dañ fi yeneen. Loolu nañu liggéey te bàyyi caaxaan yi. Nomination Jean Paul Dias, Jean Paul Dias ci boppam war na xam ne période tëj gémmiñ lañ toll, warul tëj gémmiñam, waru ko nangu. Yii dafa Sénégal politique politicien du fi jóg, du fi jóg. Am na ñeneen ñu jël nguur gi di wax temps yi kenn déggul leen. Nit ñi daal mooy loolu rek, seen intérêt rek. D'accord, mu jege ci président bi, mais na ko ne bu ma fi nommé lenn lu diis, bul amal benn charge état, lu ma xam dinaa ko. Période boobu lañ toll. Mais Sénégal daal, yal nañu yàlla yërëm, mais gars yi dañuy pàccoo rek. Ñu jéglu.
Waaw, mu ngoog di jàngatam Pape Laye, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi. Allo.
Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bi dante loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet. Ki la tudde doom, kooku bëggul sa tur di fay. Ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Jàpp naa dootuma bàyyi.
Jotaayu wax sa xalaat, libre antenne, ñu daal di ci woy ba tey Pape Laye ci 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Mën ngeen rek àddu ci ponk ba leen day sopp, gàttal ko, teg ko ci teggin. Ñu xaar keneen kon ci 88 628 98 98.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xam ne du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Ah mbokk yi, kon nag waxtu yi daal di ñu rek dëpp, ñu daal di ko fi rek yemale jotaay wax sa xalaat. Kon jaajëfal ñi woote, diggati leen daje yeneen jotaay ci wàllu wax sa xalaat ci kanam tuuti. Ñu dellu siwaat ci rubrique Sud Éducation, buñ ca noppee ñu daal di 22h ak Khady Sène. Jaajëfal bu baax Pape Lay Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërëjëf.